أجب دعاهم وعجل بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أصابه الخير. اللهم صل على سيدنا محمد أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Guddi tey gi de mooy guddi 12 ci weeru gàmmo, mooy guddi gi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la juddoon, ci la ñëw ci àddina. Yonent bi nga xam ne Yàllaa ko yónni pour xettali xeli doomu aadama yépp. Fekkoon na mbindeef yépp nekk ci cilmaxa, réer di jaamu lu dul Yàlla kii seen borom. Mu ñëw goreel xel yépp, xooloo xol yi, gisloo bët yi, won leen yoon wu njub, yoonu ngore, bañ a jaamu kenn ku dul Yàlla, ñépp di jaamu Yàlla mi nga xam ne moo ñu sakk. Kooku la Yàlla wax ne yónni na ko ci mboolem mbindeef yi ngir mu di yërmande ñeel mboolem mbindeef yi. Képp ku Yàlla bind, Yàlla may na la yërmande ngir barke bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nit ak jinne ak malaaka ak lu dul ñooma ci xem. Yàlla mi sàkk mbindeef yi nag te bëgg leen moo tax mu sàkk leen. Ci xam-xamam bu mat ba ak kattanam lu mat la ci la sàkke mbindeef yi mu bind, mooy li gën a tuuti ci lim bind. Àddina ji ñu nekk benn biddiw rek la ci biddiw yi Yàlla bind di leen doxal, ñuy doxal li nga xam ne moo di moomeelam. Biddiw bi ñuy wax Shara rek, biddiw bi ñuy wax Shara rek te Yàlla tudd na ko ci Alquran, ëppe na leer ak jant bi ñuy gis 20,000 million ci yoon. Noonu la ko gën a tànge itam. Te biddiw boobu itam am na biddiw bu ko gën a tànge lu day noonu mu gën a tànge jant bi. Demet ba biddiw yi Yàlla sàkk di jeex. Biddiw yooyu la Yàlla wax ne bés boo xamee ne ñoom ñëpp takk nañ, xaalam bi de dara du fi des. Yàlla mi nga xam ne moo sàkk mbindeef yépp ci xam-xamam ak kattanam, sàkk doomu aadama ci bi melo wi mu ko bindee, nga xam ne ak bindam rek jëmmi doomu aadama la ca lam la ca nekk ci xéewal, doomu aadama ji mënu koo xam mukk sakka di ko sant. 300 cër ak 60 cër ak ñett ngi ci doomu aadama, bu ci ne am na lu muy liggéey ci moom. Cër yi mën a gis ak yi mën da gis, bu ci nekk am na lu muy jëriñ ci moom. Bu ñàkkoon cër loola rek ak xamam dootu baax. Ba noppi mu bind doomu aadama def ko muy koo xam ne ku bëgg xéewal la te du doylu xéewal mukk. Soxla na xéewal ak lekk, soxla na xéewal ak naan, soxla na xéewal ak koddaay, dëkkuwaay, waruwaay. Doomu aadama sax cëram lu nekk soxla na xéewal gàtt gàtt bi. Tànk bi sax bëgg na dàll wu muy sol, loxo yi bëggut lu may di làmb lu ko neex, bët bi bëggut lu may di xool lu rafet ci moom lu ko neex, nopp bi bëggut lu may di dégg lu ko neex, bakkan bi bëggut lu may di fóon lu ko neex, gémmiñ gi bëggut lu may di mos lu ko neex. Te loolu kat moom def ko tey du tere mu soxla ko ëllëg, mu def ko ren du tere mu soxla ko déwén, mu def ko ci àddina du tere mu soxla ko ci àllaaxira. Yàlla mi sakk doomu aadama def ko ci melo woowu ba noppi bind mbindeef yépp tàggat leen ngir doomu aadama, nga xam ne lépp lu ne ci kaw suuf, mu di jur gi, mu di yentent yi, mu di njaal yi, lu nekk ci jaww ji muy njanaaw yi, lépp lu nekk ci géej naka jën yi, lépp Yàlla tàggat ko def ko mu di xéewal ak doomu aadama. Na ne moo leen bindal mboolem li nekk ci suuf mu ñeexal leen, maanaam yéen a koy jariñoo. Yàlla mi nga xam ne moo la bind bind bu xéemu boobu, melo wu rafet wi mu la bind, def la ngay gën ji mbindeef, def la nga xam ne lépp lu Yàlla bind yaa ko moom, lépp lu Yàlla bind yow la ko terale. Teral doomu aadama ba def ko muy war, mboolem li Yàlla bind doomu aadama rek a ciy war. Doomu aadama Yàlla tàmmal na ko war ba mu génnee ci biiram ndeyam, daf ko waral ci gannaaw ak yaayam. Ba mu wàccee ci gannaaw ak yaayam, Mu waral ko ci daaba yeeg saxaar yeeg automobile yeeg avion yi, fu mu mën a jëm day war. Moom doomu aadama moom su dee sax bañ tàdd ko sax dañ koy xenu ba yóbbu ko ca bàmmeel ba. Foofa lay faloo pal gu mat nag, wala mu foleeku nag dootu war ba faadu na yem. Doomu aadama ji Yàlla màggale noonu, terale ko noonu, te jox ko xam-xam boo xam ne xamut dayo, jox ko kattan loo xam ne xamut dayo. Ci xam-xam boobu mu ko jox ak kattan nag, ci la ko togge jëf ba mën a def lu baax, mën a def lu bon, mën a def lu baax, bàyyi lu bon. Mu digal ko nag moom Yàlla, bidalal ko yaari yoon yi. Yoon a ngi boo ko xawee xam sama ngëdëm da ngay texe ba faw. Yoon a ngi soo ko xawee nag dinaa la mere te da nga torox dina alaxira, da nga dem safara. Yaari yoon yooyu bu ko ci neex mu tànn. Léegi mi ngi dund nag moom nit ki, waaye du tàggoo ki coono. Bu jógee ci bii coono xéeg ca baa coono ba ba muy dem alaxira. Su fekkee nag ni bëgg na boppam, na tàggat jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci kanamam ca alaxira balaa dee. Soo xamee ne tàggat na jafe-jafe yooya ba bu demee ci bàmmeelam, su ko malaaka yi laajee kuy sa borom, mu mën a wax ne Yàllaay sama borom. Luy sa diine, mu mën a wax ne lislaamay sama diine. Ku di sa yonent, mu mën a wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo di sama yonent. Luy sa xibla, nga ne Kaaba ga moo di sama xibla. Luy sa tegtal, Alquran moo di sama tegtal. Kooku boobu Yàlla tàggatal na ko boobu jafe-jafe. Bu weesoo foofa nag ba dekki taxaw fa kanam boromam, ñi di ko xisaab, di ko laaj lépp lu mu mas a xam, naka la ko faggoo ak ci fu mu ko soppandiku, ba mu ko xéewloo ba noppi lan la def, dafa topp Yàlla am, dafa moy Yàlla am, dafa toppi baneexam, ba mbooleem lu mu mas a xam yépp ñu réglé ko, peese ay jëfam, ay xiiwam ak i ñaaw-ñaawam lu ci lëng, jox koy téereem nag, mu nangu téere ci ndeyjooram dem aljanna, wala mu nangu téere ci càmmoñam dem safara. Jóge fa jaat ci siraat, wañ la goo xam ne moo gën a sew ci nkóor, moo gën a yëngatu jaan, moo gën a ñaw jaasi, te ku ne dana ca dox, te doxam 20,001 ci at la kat, te kenn du dem aljanna te jaaruloo ca. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ne yow nit ki, ndax doo tàggat jafe-jafe yi ne ci sa kanam? Jafe-jafe yi mooy yooyu ma leen wax. Ku nekk war na ko tàggat fii ci gëm Yàlla ak di topp Yàlla, di def lu baax, di bàyyi lu bon, tey fàttaliku bés booba balaa ñëw ci yow. Bon tàggat nga jafe-jafe yooyu. Yonent mi nga xam nag ne mooy gën ji mbindeef, moom la Yàlla yónni diine lislaam, ki nga xam ne moom la def muy diine yi mbooleem àddina, dale ca Aadama ba fa àdduna yem, lislaam la Yàlla def mu di diina. Waane yonent bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag lañ ko dencaloon pour yónni ko ko ci mbooleem bindeef yépp. Yonent bu nekk dañ ko daa yónni ci xeetam ak ci jamonoom. Bu dee rek ak yonentam jeex na. Lu may yonent Yàlla Muhammad moom dañ ko yónni ci mbooleem nit ñépp ci fépp ba faw itam. Mu indi lislaam rek la indi, lislaam bi nga xam ne moo doon diine Ibrahima. Ibrahima wax na ne qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na loolu toppandoo Ibrahima. Ibrahim Yàlla wax na ne millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Ibrahim jullit la woon. Wax na ne is qaala lahu rabbuhu aslim, mu ne aslamtu lillahi rabbil alamin. Te loolu la dénk ay doomam Isaaqa ak Yaquba ak seeni sët yépp, la leen bu leen dee ndara ngeen nekk di ay jullit. Yonent Yàlla noon waat na nitam ña ne leen su ngeen dëddee man danaa nekk di jullit. Yonent Yàlla Muusa waat na nitam ña ne leen man su ngeen bañee it man nekk naa di jullit. Isa wax na ne jullit la. Yusufa ñaan na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla Yusufa ñaan na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla faat mu di jullit, tawaffani musliman. Isa wax na ne jullit la. Mbooleem yonent yépp diine lislaam moom lañ den diine woo, mooy jaamu sa borom bi nga xam ne moo la sakk, bañ koo sakkal bokkaale, bañ a jaamu leneen lu ko mooy, topp ndigalal yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci yow. Yonent bi nga xam nag ne moom lañ yónni ci ñëpp, dale ci 1400 at ba léegi, ki nga xam ne moom lañ yónni ci mboolem ñëpp, ku ko topp yaa ngi ci diine, ku xam ku topp diine am nekkuloo ci dara, kooku moo di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ko yónnee léegi fukki maas ak ñenant la, maanaam 1400 at la. Jullit ñi léegi mat nañ 600 million ak lu topp, jege nañ 700 million. Ci diirab fukki maas yooyu li Ak ñenant. Képp kuy diine hoo diine judu diinam nag, yaa ngi mel ni ko amul diine rek. Na ne képp ku weddi yonent bi ci mboolem kuré yi, muy yahood muy nasaraan, safara mooy tappuwaayam. Génn na bés moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, romb ay nit ñuy waxtaan, ne est-ce que Adama mi nga xam ne Yàllaa ko bind ak loxoom, digal malaaka yi ñu di ko sujjootal. Nit ne est-ce que Ibrahima mi nga xam ne Yàlla def na ko mu di xaritam. Nit ne est-ce que Isa Musa Ibnu Imran mi nga xam ne Yàlla wax na ak moom ci lu dul waasitatu. Ñu ne loolu gën de xéemu Isa Ibnu Maryama ki nga xam ne Yàlla def na ko mu di baatam, di roxo gu bàyyi ko ci moom rek, bind ko ci lu dul bàyyi. Yonent génn ne lu ngeen wax? Ñu noppi. Mu ne dégg naa li ngeen wax, waaye maa ngi leen di xamal ne géñ naa ci ki wàcce ci man alquran, Isa Ibnu Maryama ki nga xam ne ci moom lañ wàcce woon Tawreet, ak Musa Ibnu Imran ki nga xam ne ci moom lañ wàcce woon Tawreet, ak Isa Ibnu Maryam ki nga xam ne ci moom lañ wàcce Linjiil, suñ doon dund tey dara daganut ci moom lu may ñu topp ma rek nekk samay taalibe. Suñ defee lu ko mooy texaadi. Dëgg la, Yàlla tànn na Aadama, bind ko loxoom, wax malaaka yi ñu sujjootal ko. Yàlla def na Ibrahima mu di xaritam, def na Musa mu wax ak moom, def na Isa mu di roxoom, waaye man rek maay soppeb Yàlla. Maay ki nga xam ne ñoom ñëpp buñ tiitee maa leen di ramm. Maay ki nga xam ne ñoom ñëpp suñ teewee fa kanam borom ba, man rek ay xutba, ñi ci des ñëpp dañuy déglu. Maay njëkk a wax, maay njëkk a yëngal buntab aljanna, ñu hubbil ma, ma dugg ma ak sama xeet. Ñu ne bëkk néeg ba ne ko yow lañ ma digaloon ne bu kenn dugg te jëkku la dugg yaag sa xeet. Te drapeau bi nga xam ne mooy cant ak Yàlla ga ci sama loxo lay ne pencam Yàlla. Te loolu yëpp jubluwuma ci puukare, dama leen di wax dëgg. Maay sangab doomi aadama ci lu dul puukare. Ku nekk sangab doomi aadama nag, da nga nekk sangab mbooleem mbindeef yëpp, ne doomi aadama yi ñooy sangi mbooleem li Yàlla bind. Kooku mooy ki nga xam ne moo gën way jëkk ak way mujj. Moom la ñu Yàlla jagle, mu di suñu yonent, jox ñu alquran mu di suñu téere, gën ci téere yi yëpp. Mu jox ñu lislaam mu di suñu diine, gën ci diine yëpp. Mu def ñu ñuy xeet yi nga xam ne ñoo gën ci mbooleem xeet yi. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Ki ñu indi loolu, guddik tey gii la juddu woon, wàcc ci àddina ba mu amee 40 at ñu yónni ko, mu indi ñu xéewal gu mag gi nga xam ne mooy diine lislaam, ki nga xam ne alquran a ko wàcce ci moom 13 at ca Makka, mu gàddaay dem Medina am fa 10 at, muy diirab 23 at, Yàlla sa ko xoo mu dem xoy ji boromam gannaaw bu ñu matalalee diine ji mu ñu bàyyee ñu nekk ci ba léegi. Ñuy sant Yàlla ci jooju diine, te nañ ko jàpp, nañ ko matt ak suñuy dégej, te nañ jàpp rek lim indi woon, lu mu indi woon mooy diine, lu dul moom ay caaxaan la. Te loolu bari na lool ci ji jamono, ndax lépp luñ sos rek réer la, te réer ak la. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di gërëm. Bépp bu ngeen fi masaa ñëw, indil ngeen ma mbégte, waaye ci bi yoon mbégte mi ngeen ma indil moo gën a rëy fuuf yee ko jiitu woon. Maa ngi leen di gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw. Maa ngi leen di gërëm ci nekk bu rafet bi nga xam ne moom lañ nekk. Ñun ñi nga xam ne ñoo bokk nekk ci Siin Saalum, ñun ñi nekkal diine ji ak yéen ñi nga xam ne yéen a nekkal nguur gi, nekk biñ nekk muy nekkin ba gën a rafet, te loolu yéen a ko liggéey. Maa ngi leen ci gërëm. Maa ngi gërëm président bi it, ki nga xam ne mooy Senghor, ndax dëgg-dëgg li ngeen di defanteeg man ci lu baax jógewut ci yéen, ci moom la jóge. Su fekkoon neexut ko, kon loolu du am. Da ngeen xam rek ne defal ma lu baax neex na ko, moo tax lu baax li ngeen may defal ngeen di ko def. Ba maa ngi leen di gërëm, maa ngi koy gërëm. Ba xeet wi amee 300 at ba léegi la loolu door, ñu di ko def, mbooleem xeet wi yépp daje nañ ci nag. Te xeetu yonent duñ daje mukk ci loo xam ne ak réer la. Jëf ji nag xam na ay njariñ. Lii lay njariñ. Daje giñ daje nii di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nettali dundam, moom ñam àndatoon ak maqaama yi nga xam ne moom la ko Yàlla may ak jikko yu rafet. Loolu liggéey la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ko liggéeyal lum tuuti tuuti, da nga texe, texe goo xam ne dootoo texee di gannaaw ga. Su ngeen bëggee xam foraayu liggéeyal yonent bi, yéen a ngi koy xam ci fonctionnaire bu mag ci nguur. Dëkk boo dem, fonctionnaire ba fa gën a mag représenté fa nguur ga, Ña ngi ko firil drapeau bu ko téem, wane ne mooy kiy liggéeyal gouvernement bi. Yonent bi itam, képp koo xam ne bokk nga ci liggéeykatam, malaaka yaa ngi la firil drapeau di la wan ne liggéeykatu yonent bi nga sallallahu alayhi wa sallam. Naka noona lii cofeel la ci yonent bi. Ku nekk dindi alalam di dépassé ngir bég ci juddub yonent bi, di lele ay ñam, di sakk sadax, ñii di bàyyi ko ci réew yi sori di ñëw ngir màggal yonent bi. Loolu màggal yonent bi la, sopp ko la. Te yonent bi moom ku ko sopp texe texe koo xam ne dootoo texe di gannaaw ga. Màggal ko la itam. Màggal yonent nag doy na ci tegtal ni ko Yàlla màggale. Yonent jaamab Yàlla rek la, Yàllaa ko moom, moo ko sakk. Waaye Yàlla màggal na ko ba julli ci moom, màggal na ko ba wax na malaaka yi nañuy julli ci moom, màggal na ko ba sant ñu ñun mbooleem julli ñi ñuy julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax Yàlla di ko màggal te jaamam la? Jàngal ñu rek, ndax su ko màggalee ñun itam ñu màggal ko nam ko màggalee. Te ku ko màggal rek dal di màggal diine jim indi, te ku màggal diine jim indi dal di texe texe koo xam ne dootoo texee di gannaaw ga. Naka noona nettali gi ñuy nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nam meloon, nam dundewoon, nam doon defee, loolu mën naa bijjel jaam bi muy nelaw sax géwante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent ku nelaw géwante gis ko, duut géwante moom nga gis. Na ne ku géwante gis ma, man nga gis, man saytaane du meloo sama melo. Ku géwante gis ma, dang ma gis, maanaam dang ma gis balaa ngaa dee. Te loolu mbégte gu rëy la, ndax gis yonent ci lu dul nelaw maqaama bu gën a rëy la ci wàll yi. Wala dang ma gis pencam Yàlla, pencam Yàlla ku ko fa gis doo bokk ci ñay sonn, ndax mooy ram way jëkk ak way mujj. Tax na we jëf jile jëf la joo xam ne joo am njariñ la ci ñi nga xam ne ñun ñoo koy jëf. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam defutoon gàmmo nii ñu ko doon defee. Nit ngeen ko xamee, nit ko am mbañ ak rus, am jikko ju baax, du faral di màggal boppam, waaye ña ko war a màggal du tere ñoom ñu màggal ko. Yonent defutoon mawlid di màggal boppam. Guddi gam juddoo ca la néegu nguuru Kisra toj ca Faris, ni ko ñu ko nettalee woon. Ca la safara yi nga xam ne ñoom lañ doon jaamu ñoom ñépp fay. Ba nga xamee ne juddu na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon na ci xaaday ñoñ Makka, ku ca am man-man sa doom du yaroo Makka de. Buñ judaa seen doom yi dañuy wut ay nampalkat yu dëkk ca Taayif ñu di leen nampalal de. Taayif sorewut ak Makka, waaye moom dafa sedd, jaww ju sedd la am, am ay garab, ay meññet, am ay yoon, am lu nekk, mooy safaanam Makka. Ku ca ama ak jekk sa doom Taayif lay nampe de, fa lay yaroo. Waa Taayif ñi itam baaxoon nañ di ñëw Makka di wut doom yi ñu nampale de. Guddi ga yonent juddoo nag, xuram Abi Taalib ma nga xam ne fa la juddoo, 10 doom yu góor juddu nañ fa de. 10 jigéen itam bàyyi ko Taayif ca bés ba ñëw di wut si doom ji ñu nampal de. Ku doom waaye daal baayam dafa dee. Ba ma xamee 2 weer ci biiram ndeyam la baayam dee de. Ah, ñu ne ñun de jooju doom bëgguñ ko, doom ju amut baay ak ku ko nampal soo amee sa weer sax bari na, waaye doo am ay neexal de. Ñun dañuy wut doom joo xam ne baay ma ngay dund di ñu fay di ñu neexal de. Dem jël doom yi nga xam ne ñu am nañ baay yëpp wacc fa yonent ba moom rek. Alimatu Saadiya itam booba ñooñ Taayif ñi doon wut si nampal doom yi ñu nampal moo ci gën a ñàkk. Te wajanu mbaam woo xam ne mën da jote moom la waroon, moo tax moromam yi jiitu ko war seeni gëlëm ñëw jël doom yaa am bàyyi de, moom mu soog a agsi. Ba mu agsee laajte ne ndax doom juñ nampal am na fi. Aminatu ne ko man de am naa doom, waaye doom juñ bañ laa am, ñëpp bañ nañ ko ndax yaa baayam dafa dee. Ba nga xamee ne am na 2 weer ci biitam ndeyam de. Ah, mu ne man day rus naa ànd ak samay morom, ñoom ñëpp ñoo am doom yi ñu yóbbu, man yóbbuwuma kenn, kon daal ma yóbbu ko xanaa moo gën a xalam neen de. Dal di ñëw ne Aminatu jox ma sa doom ji. Mu ne ko demal, mu nga ci néeg ba di nelaw. Halimatu Saadiya ñëw muri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ko loxoom, yonent xeew muuñ.
Leer génne ci gémmiñam cur ba fëli ci asamaan sa, Alimatu di ko gis. Mu daldi sopp doom ji lool, daldi ko fab, daldi ko jox weenam mu namp. Ween wa daldi joxe soow bu baax, yonent namp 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 boobu ween jeex. Mu walbati jox ko ween wa ca des, yonent bi bañ de. Mu nax nax, yonent bi bañ. Ma ngay samp maandu xaat. Xam na booba ne kii koy nampal xam na jeneen doom ju muy nampal. Tey ween yi ñaar lañ. Kon nag suñ dee ñaar ñoom ñiy namp. Moom bon wenn ween wi la moom rek. Ba mu nampee wenn ween wa nanguwut a namp wa ca des, bëggu la jël xaqi jaamur de. Sallallahu alayhi wa sallam naka ko def. Waaye néegut a tàggoog yonent bi ne ko doom ji day mat naa fer, waaye dama bëgg nga bàyyee ma ko ndax Makka dafa tàng te dafa bëri ay feebar. Waaw, jënk ma rek la ko foofu jotaay bi. Mu ne ko yóbbul. Ak Israfil. Bañ ñëwee rek ñii wër soppee mel ni ay till, xale ya daal di daw ñoom. Ñu jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. A huwa huwa? Ñu ne huwa huwa. Ñu ne ndax mooma? Ñu ne mooma. Mooma tigi. Ñu daal di ko tër sallallahu alayhi wa sallam. Jibril daal di junj. Waaw, fii ci saatu si xolam rek buntu bit ba daal di hubbeeku. Naa ko def mu génne xol ba. Génne xol ba, lumba ngi ci woo xam ne mu ne lumb wi de mooy cëtab saytaane ci moom. Dindi ko, raxas xol ba nag ak leer, feesal ko ay mbóot ak xam-xam buy jariñ, delluwaat ko fa mu nekkoon. Jibril junjaat, waaw, mu dal di hubu mel na meloon. Yonent ne ama ci benn métit, ama ci benn benn yëg. Ñi opéré mënuñ loolu. Ba nga xamee ne loolu am na nag, ci tab saytaane bi newoon ci xolam, li tax mu ne ci ak li tax ñu dindi ko, su ci nekkutoon kon du doomu aadama ju mat. Te yonent dañ bëgg mu mat ci wàll gu nekk, xataa ak ndoomu aadama am dafay mat sëkk bañ xam ne kii nit ku mat la, te lii nekk ci nit ki, waaw, moo tax mu nekk ci moom de. Waaye ba nga xamee lumb boobu fi la saytaane jaar di yàqale képp kum ne ci yow, moom ñu dindil ko ko de. Moo tax saytaaneem tuub na moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Nit ku ne am na malaaka mu koy sawarloo ci lu def lu baax ak saytaane su koy xiir ci lu bon. Lu may yonent moom saytaaneem tuub na, du ko sant lu may lu baax de. Sallallahu alayhi wa sallam. Jibril ne peese leen ko 10 ci xeetam, ñu peese ko 10 ci tane fi xeet yi mu lëng leen. Mu ne peese leen ko 100, ñu peese ko 100 mu lëng leen. Peese leen ko 1000, ñu peese ko 1000 mu lëng leen. Jibril ne buñ ko peese woon xeet yi yépp mu lëng leen de. Te booba 2 at la amagum ak 2 weer de sallallahu alayhi wa sallam. Naa ko def. Xale yi dal di ñibbisi ne Alimatu, ay till dàq nañ ñu, ñun raw nañ, waaye suñ mbokkam Quraysh ma de moom till yi jàpp nañ ko, rey nañ ko de. Alimatu Sadiya dal di jógaan ak jëkkatam di ko wut ba taseeg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñibbisi de. Ñu gis kanam gi daal, waaw, mi ngi tikk daal, mi ngi am xalaat de. Ñu ne ko lu la dal? Mu ne dara. Loo gis? Mu ne dara. Ñu laaj laaj, mu ne dara. Naa ko def. Alimatu ne jëkkatam, xale bii rab yi dañ ko bëgg a jàpp de, kii jinne daf ko bëgg a jàpp, naa ko delloo ay waajutam balaa ma cee aw toora fekk de. Dal di dellu si Makka ne Aminatu, sa dooma ngoog, namp rek lañu diggaale woon, namp gi jeex na, delloo si naa la sa doom de. Mu ne ko ah, doom ji nga xam ne yow barki démb rek nangu laa tàggoog moom, lu la xiir tey ji nga di ko delloo si tey? Mu ne ko nampal rek la woon, nampal wéy na, fabal sa doom. Mu ne ko danga ma wax rek lu tax nga def loolu de. Mu ne ko sa doom ji dafay feeñal ay yëf yoo xam ne daal dama ragal ne jinne ko bëgg a jàpp de. Mu ne ko jinne nga ragal ci sama doom? Déedéet, man sama doom jinne du ko jàpp de. Naa ko def. Yaayam amee ko ba mu xamee 4 at, yaayam itam dee. Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bëggut kenn bokk ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ku ko bokkoon ak moom rek ñu ne li ma am xëy na foofu la jógee de. Ba muy juddu, judduwut ci bésab àjjuma ki gën ci bés yi. Su juddoon ci bésab àjjuma sax àjjuma ne li ñu ne lim juddu àjjuma tax. Judduwut ci weeru koor ki gën ci weer yi, bon ñu ne ay weeru koor wee tax. Judduwut, waaw, lu mooy ci bésab altine, waaw, ci weeru gàmmu wi. Ba muy juddu at fekk na baayam dee, kon kay duñu wax ne baayam a ko defal dara. Ba mu xamee 4 at yaayam itam dee de, kooku yaayam defalu ko dara. Ba bu yaayam dee, Abdul Muttalib amee ko maamam. Ba mu xamee 9 at Abdul Muttalib bi dee, dénk ko Abi Talib, baayam bu ndaw moo jur Seydina Ali ibn Abi Talib. Abdul Muttalib mooy maami yonent sallallahu alayhi wa sallam, moo jur Abdoulaye, moo jur Abu Talib, moo jur Haris, moo jur Abbas ak Hamsatu ak Muqawim. 10 doom yu góor la amoon moom Abdul Muttalib, ak Atikatu ak Safiyatu ñu di doomam yu jigéen.
Abdul Mutalib it yar ko, bëgg ko lool. Waaye moom it ba ma amee 9 at mu dee. Mu dénk Abi Talib ne ko sama doom ji nag ma ko yaral, borom mbit mu màgg la de. Abu Talib na nga xamee ko moom itam ba Abi Talib di dem di terati Saam, te boobu yonent am na 12 at, bëggoon na ko yóbbaale. Waaye ba mu génnee ak moom ba ñaan dëkk ba njëkk a xendu rek, naka lañu agsi ca dëkk ba, benn labbe nga fa. Labbe ba dal leen invité añ te mosu ko def. Ne nañ ma invité gan ñi ci penc mi, ne leen ñoom ñëpp nañ ñëw añ si ci man de. Ñu ne yonent bi yow nekk ñu ci bagage yi ñu dem te ñëw. Yonent ba des fa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw, ah, labbe bi seet leen ne waaw kenn desut. Ah, ñu ne déedéet kenn desut. Mu ne am na ko des. Ñu ne déedéet kenn desut. Mu ne la budda am na ko des. Ñu ne ko daanaka kenn desut, ndax suñu xaleel boo xam ne moo ñuy wattul suñuy bagage rek moom lañu fa bàyyi de. Mu ne xale booba kat mooy weer, mooy seen weeru Badar de. Bu nekkut ci yéen rek leer du nekk ci yéen, moo tax ma invité leen, dem leen wooyi ko dem. Ñu wooy yonent ba nag mu ñëw sallallahu alayhi wa sallam. Ñu añ ba noppi, labbe ba ne ana ku ko ci gën a jege? Abi Talib ne man. Mu yaay baayam. Mu ne ko maay baayam. Mu ne ko bi gone baayam du dund mukk. Mu ne ko maay baay taxam de, baayam bu ndaw, baayam dafa dee. Mu ne waaw, looloo mën a am de. Mu ne ko waññeekul ak moom, kii war da tukki mukk, ndax yahud xeet gu bon lañ, ñu xañaan lañ, te jàng nañ téere jëkk yi, xam nañ li ne ci moom. Bu ko yahud yi gisee xam ne mooy yonent bi Yàlla fa soo yónni, duñ ca mën dara, waaye danañ ko jéem a rey rek, ndax bëgguñ kenn ku baax te bokkut ci bani Israël de. Foofu rek juróom benn yahud ne jalañ ak seeni gànnaay. Labbe bi gis leen ne leen lu ngeen di dox. Ñu ne ko yonent bi nga xam ne moo des ci yonent yi te xam ne xaram lay juddoo kii Makka, bés ni tey dana wàcc ci dëkk bii de, moom la ñuy seet rek, bëgg suñ ko gisee danañ ko rey de. Mu ne leen maa ngi leen di laaj, su fekkee moom la Yàlla fasoo yónni, da ngeen ko mën a rey fanq li Yàlla namm? Ñu ne ah déedéet. Mu ne su fekkee du moom la Yàlla fasoo yónni nag, su ngeen reyee doomu jaamur ndax tooñu leen? Ñu ne ah kay. Mu ne yéen ay dof ngeen, waññeeku leen. Ñu daal di waññeeku. Mu ne Abi Talib lii laa la doon wax de, waññeeku la gone gii de. Moo tax yoon woowa dañoo waññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demut saam de. Sallallahu alayhi wa sallam tuut ci 12 atam la. Ba mu xamee 17 at la waa Makka tabax Kaaba ga, la dee la fekkee xilful fulool. Xilful fulool mooy Makka buñ gisaa doxandéem rek dañ koy tooñ na leen neexee rek, suñu amee, su amee alalam, su leen neexee nangu ko, waaw, néewal ko doole daal. Mbooloo ci Makka nag ci doomi tànneef ya booloo rek ne nañ def rek suñ mbooloo moo xam ne lu yàgg-yàgg ku ñu fi bëggatee néewal doole rek ñu faj ko de. Mooy xilful fulool. Yonent fekke na ko, bokk na ca sallallahu alayhi wa sallam. Ba ma xamee 25 at ak juróom, ba ma amee 17 at la Kaaba la Quraysh tabax Kaaba gi, tabaxam gi nga xam ne ci jamonoom la. Bañ ko tabaxee nag ba agsi ci teg Hajarul Aswad, ñu xëccoo ci Hajarul Aswad. Ñu ne Hajarul Aswad day kenn du féetewoo teg ko ci palaasam bi, ndax ku ko teg ci palaasam bi rek tegu ci say nawle ba pencam Yàlla. Kon nag duñ nangu genn gañoo féetewoo ko de. Ñu xëccoo ci ay fani fan tabaxatuñ ba jëmmi bés nag ñu ne nañ daje ci lenn mbedd mile bunta Bani Saybata bii, ku fi jëkk a jóge tey rek agsi ci ñun nañ ko xatteloo rek, te lu mu xatte ñu wéy ci ñun ñëpp. Ñu d'accord ci loolu. Yonent daal dina jalañ jaar fa de. Ñu daal di ko xoo, fekk Lamin lañ ko tuddee woon. Ñoom waa Makka ñoo ko tuddee woon Lamin lu jiitu ba ko Yàlla yónni. Kuñ xoolu ki lañ ko tuddee woon. Képp ko am looy dénkaane moom nga koy dénk, ko am sa mbóot moom nga koy wax de. Waaw, ñu ne tan loo Yàlla, tan loo nañ Yàlla, tanal nañu ki nga xam nag ne moom ñëpp doy na ñëpp de. Ñu ne yonent bi ñëwal yow teg ko de, yow xeloo nga ko de. Yonent ne waaye man danaa def loo xam ne ñëpp danañ ci kontaan. Indi leen ma malaan. Ñu indi malaan, mu lal malaan ma teg ci Hajarul Aswad, ne ñëpp nañ jàpp ci malaan mi. Waaw, ñëpp jàpp ci rek. Waaw, ba yëkkati ko ba tolloo Hajarul Aswad, mu teg ko ci ak loxoom bu tedd ba nag sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, tabax ko de. Ba ma xamee 25 at ci la dencee Xadijatu bintu Xuwaylid jabaram de. Melow dencam mooy toog na ci kër baayam, baayam yu ndaw yi ak bàjjanam yépp ne Muhammad mii mat naa am jabar de. Ñu ne waaye kër gi dara desu fi léegi luñ ko mën a nobaanale ji. Ñu ne ah, na def ni moromam yi rek. Moromam yépp dañuy dem ca Xadijatu mu jox leen am njaay rek ñu dem tereti. Suñ dikkee rek luñ ca jëlee Waaw, moom it na dem traité rek, bu traité ba ñëw lu mu ci am rek ñu wutal ko ci jabar de. Ah, naa ko def. Ñu ne ko demal ci Xadijatu mu jox la mu njaay de. Fekk Xadijatu moom mi ngi ne ngéej lu ko jokkaleeg moom de. Ba yonentu ñëwee ne ko dama bëgg nga jox moom njaay de. Ah, fekk na Xadijatu dafa géwantoon ba muy jànq, weer wi daanu ci néegam, daanu ci luppam. Mu laaj ko xamkat yi, ñu ne ko weer woowu mooy yonent bi dikk ci mujj ak jamono, mooy do sa jëkkër de. Mu bàyyi xelam ci loolu nag, moo taxoon ba mu déggee mbiri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu naa ji Abi Taalib nangam ak nangam, muy yónni ñu ko seetal de. Ñëw ne ko waajale day ragal Yàlla ak dëddu àddina ak bëri kersa daal moo di ay jikkoom de. Kooku far ñëw ne ko dama bëgg nga jox moom njaay ma jaayali la de. Mu daal di ko jox njaay, daal di ko booleeg jaamam bu ñuy wax Maysaratu. Maysaratu mënoon naa bind ne ko àndal ma ak moom, de ko liggéeyal bu mu am benn coono, te lépp loo gis ci moom nag nag ma ko bind de. Maysaratu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jëm, ñu ngay traité de. Joasha ba nga xamee ne xëy nañ di dox di dox di dox ba digg bëccëg, gis nga réewi Hijaas ni mu ñàkkee ker. Garab boo ko gisee balaa ngaa gisati garab dox lu bari. Ñoo agsi ci genn garab ak ndajantaan nag bu def ker. Mbooloo ma jiitu ko fa nag, wàcc ca ker ga ba mu daj yonent su ko agsi. Xut xut ñu xajal ko, kenn xajalu ko rek. Moom it mu dem toog ca naaj wa, ker ga ne ñore doo ci leen fa, ñëw fekk si yonent ba sallallahu alayhi wa sallam fa mu toog de. Ah, Maysaratu dal di bind loolu Xadijatu de. Ba nga xamee ne àgg nañ waa ca dëkk bañ jëm, fekk fa labbe bu ñuy wax Bayra. Yonent toog ci sa ron as ngarab. Bayra ne ngarab sale day Iisaa Ibnu Maryama. Waaw, waxoon na ne kenn du fa toog, waaw, lu may ko Yàlla yónni de. Ba mu Iisaa génnee àddina ba tey nit toogul ca ron garab gale. Boo nag kale fa toog na ngeen xam ne yonent bi Yàlla la de. Loolu itam Maysaratu bind ko Xadijatu de. Yonent teretam boobu am na ci 2 weer ak 20 guddi de, muy 80 guddi. Teretam mat, mu dal di ñibbisi. Marchandise moom jaay am njarte lool. Lum jaay rek Jibril delluwaat marchandise ma na meloon kere ba muy génne Makka de. Ba kere ba muy ñibbisi, marchandise ma nañ ko ko joxe woon noonu la ko delloosee ak rosetam de. A ñëw jébbal Xadijatu dem toog toog lu yàgg. Mbokk mi ne ko demal ci Xadijatu mu fay la. Mu ñëw ku bari
kersa la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci ëllëg
sa mu del si rus ko ko wax, waññeeku ci ëllëg sa mu del si taxawoon ko gannaaw ne ko man de sama mbokk yi dañ ne nga fay ma. Ah, mu ne ko moo looy defee pay gi? Mu ne dañ ne dañ maa bëgg a wutal jabar. Mu ne ko waaw, tereti benn yoon rek la nga cee xamee, nit mën na caa samp kët. Ah, mu ne ko ñoom de loolu lañ wax. Mu ne ko man day gis naa jigéen joo xam ne rafet na lool te bari na alal lool.
Mu ne ah, xanaa su fekkee ne mbir mi ci Yàlla la jógee, Yàlla dana ko matal de. Ba jëmi bés nag mu wàcc ci ne Sidina Abubakar Sadiq ne ko: "Ana Aysata sa doom?" Mu ne ko: "Mi ngi fi." Mu woo ko, mu ñëw, mu ne ko: "Sa doom jooju laa bëgg nga may ma de." Mu ne ko: "Ah, man may sa mbokk ngay takk sama doom?" Mu ne ko: "Sama mbokk nga ci diine, waaye sa doom xaraal na ci man." Waaw, naa ko def. Abubakar ne ko: "Danaa la ko yónnee, soo ko gisee rek mu jubu la rek, sooy boo xam ne may naa la ko de." Dal di wut tàndarma def ko ci pañe bu tuuti, hen ko ndey Aysata, booba 6 at la am, ne ko: "Demal nga noy ji, nga noyil ma yonent bi." Ne ko: "Hadiya saa ngoog de, tuuti na de, waaye su la gëdëm looyee daal ñeel na la fa." Xam nga baay bu waxee loolu ci doomam bu jigéen rek, say ba façon na. Aysata moom xamul, defe na ne tàndarma ji mu xenu mooy hadiya ji. Waaw, ndekete yoo moom mooy hadiya ji de. Ba mu ñëwee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Sama baay day moo yónni." Mu ne: "Hadiya saa ngi, su fekkee ni ne tuuti na de, waaye bu la gërëm looyee rek ñeel na la." Yonent dikk ko ci loxo de, mu fit tër ci ko ne ko: "Su taxutoo nag ngay di ma tiita duma sa jabar." Ñëw ci baayam ne ko: "Yónni nga ma ci góor gu bon, mu di ma teye te du ma jabaram." Mu ne ko: "Jabaram nga." Mu xolam sa ko sedd de. Kooku mooy Aysata. Yonent takk na ko 6 atam, bàyyi ko ba moom 9 at nag mu soog ko jël de. Ci diggante bi nag takk na Sawdatu, moom jël ko moom mi mag. Moo tax ñuy werante ñoom ñaar ku ci jiitu, waaye Aysata la jëkk a takk, waaye Sawdatu loo jëkk a jël de. Sawdatu moom ci jabar yonent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ko jël na Seynabu bintu Jaasin ak Seynabu bintu Haris ak Maymuna. Waaw, jël na Ummu Habibata doomi Abi Sufyaan ak Safiyatu bintu Huyayyin ki nga xam ne ci sëti Haaruna la bokkoon de. Gannaaw boo xamee ne tey, waaw, toj na Xaybar de, jël na Hind. Ñooñu ñooy jabar yonent bi. Waaw, ngoro na 32 ngoro, waaye ñim ca takk 12 daal ñoom la takk. 12, déet, 15 war na 32 ngoro ñi takk na leen te xarafut ak ñoom, bàyyi leen, ñii mu bàyyi leen. Waaye ñim takk te xaraf ak ñoom daal 12 lañ. Xadijatu mi nga xam ne moom xamul wu ji giirab dundam ak 11 ñi nga xam ne boole na leen. Ñett dee nañ ci dundam ba muy dee moom juróom-ñeenti gor. Waaw, loolu la bàyyi de, ñooñu ñoo ko tenj de sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ci xasaay sama la bokk sallallahu alayhi wa sallam, ci waxi leen foo de yi. Ba nga xamee nag ne loolu am na, yonent bi xëy na Xadijatu: "Man de Yàlla daf ma yónni ma jëm ci mboolem mbindeef yëpp de." Xadijatu ne ko: "Man gëm naa Yàlla ak ab yonentam." Altine la Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Talaata ci suba moo Xadijatu ànd julli de. Moo tax ñu ne moo jëkk a gëm Yàlla ci mbooleem xeet wi de. Ñu ne Abubakar a jëkk a gëm, ñu ne Ali yoo jëkk a gëm de. Ñu ne benn wax la. Li am daal mooy Xadijatoo jëkk a gëm ci jigéen ñi, Ali yoo jëkk a gëm ci xale yi, Abubakar moo jëkk a gëm ci mag ñi de. Waaye ñoom ñett ñi ñoo jiitu ci lislaam gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent nag di xoote rek, Quraysh di ko lor, muy xoote lislaam bi, nit ñi di ci dugg par benn benn. Waaw, Quraysh di def luñ man ci fekk nit ñi pour ñu bañ koo gëm ak di lor ñi nga xam ne ñoo ko gëm ànd ak moom. Ba nga xam ne yonent sant naa ne nañ gàddaay dem ca Habasha de, foofa buura nga fa boo xam ne du tooñ te duñ tooñ fi moom de. Loolu moo waraloon gàddaay gu njëkk gi, nit ñi gàddaay dem Addis Ababa de. Bañ demee foofa naa ko def. Waaw, aba Najaasi kii buurab Habasha làq leen de, yor leen yor wu rafet. Ba ni yonent gàddaay dem Medina nag lañ soog a gàddaay fekk ko Medina sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee nag ne Yàlla nam na yonent bi génn gàddaay, Quraysh daal di daje nag ne yonent bi daal lim nekk mënatuñ ko muñ rek, nañ ko sakkal pexe. Daal di daje ci seen daaru na doo mooy seen assemblée, daal di daje rek ne léegi Muhammad mii nañ ko sakkal pexe de. Ku nekk wax pexem. Iblis ne la sa pexe moomu day sàmmi gàtt saxee loo ko sakkaadi do kilifa guy fexe. Waaw, moomu pexe jubut ba Abu Jahl fexe ne nañ tànn geño gone, ñu tànn gone ga ci gën a réeb juddu, ñu tànn leen ku ci nekk ñu jox ko jaasi. Ñu seet benn waxtu boo xam ne ñoom ñooñu dañuy wër yonent bi rek, buñ ne xëy rek ñu cawandoo ko seeni jaasi, cawinu jenn waaye mu daal di dee, deretam tasaaroo ci mboolem askan yëpp. Quraysh mënuñu, Bani Haasim duñ mën a xeex ak mboolem askan yi, duñ mën lu mooy laaj dee. Suñ laajee dee, ñu dajale suñu alal yëpp jox leen te mucc ci ayu Muhammad de. Mu ne ko yaa mat kilifa, pexe maa ngoog de. Naa ko def. Jibril daal di wàcc nat li ko ko de. Wa iz yamkuru bika lazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuka wa yamkuruna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriina. Ne ko sa borom digal na la gàddaay, bul fanaan tey ci Makka de. Naa ko def. Yonent ne maa ngi xame woon alal yi ñëpp Makka yëpp seen alal man lañ ko dénk. Waaw, dénkaane yi ma amee.
Mu ne ko wutal ko fanaan ci sa néeg, bu subaa mu joxe dénkaane, waaye yow sa borom na ne bu fanaan tey Makka de. Mu daldi xoo Sidina Ali ibn Abi Talib ne ko xam nga xalali Makka yëpp maa ko amee, te Yàlla digal na ma génn gàddaay, ndax mën ngaa fanaan ci sama lal bi, waaw, sangoo sama malaanam càngaay mi, suñ la reyoo gàdd, suñ la reyee gàddul naa la aljana, soo muccee nag bu subaa nga dellool ma dénkaane xalali jàmbur yi ma amee woon de. Sidina Ali ne ko loolu man rek maa ko xelloo de. Daldi nangu de, daldi tëdd ci lal bi yonent ba sangoo malaanam càngaayam ma de. Waaw, Yàlla daldi xoo Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak malakul mawti de, di leen kana ci nangoo jot sa morom ci dee? Ñoom ñëpp kenn nanguwut. Mooy yéen ñëpp Ali ibn Abi Talib du seen morom bon. Kon nag gaaw leen, yéen ñenant laa dénk ba kanam bi, wattu leen ko, bu ko dégg jamee rek ma far leen ci diwaana bi wali yi de. Ñoom ñenant ñoo ñëw di garde Sidina Ali ba bët set de. Ba bët setee ñi ñëw, ah, yonent kay demul, mi ngi fi. Ñu ne ah, kii di yonent, tët bi tëdëb Ali la, càngaay li càngaay la yonent la, waaye daal tët bi tëdëb Ali la. Ñi ñëw di muri malaan mim sangoo, bëgg koo xam ni Seydina Ali di banku ci biir malaan ma ndax bëgg ñu rey ko li ko yonent ne boo ñu la reyee gàddul naa la aljana, bëggutoon lu mooy ñu rey ko de. Ba mu yàgg rek yëf ya sappi ko, mu muree ko ne leen Yàlla yóbbu na yonentam fu ko neex, ku ci yonent amee loon dénkaane rek ñëwal ma delloo ko de. Fekk na daje nañ ñëw congaari ci buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu guddee rek, bu ñëpp nelawee, dana génn dem ci jàkka ji, nañ ko fi nekk rek, bu génnee ñu rey ko de. Ba nga xamee ne yonent waaj na ba guddi rek, dafa jàng Yaasin ba ci yëpp siroona, tafli ko ci suuf, ñëw si suy leen ko, ñoom ñëpp ñu nelaw. Mu ñëw, ku ci nekk mu njett la, fab suuf sotti ko ci sa njaañ ba mu fees dell, def na leen ko ba mu daj, mu soog a dem yoonam de. Ñu nelaw ba jant ba fenk ca yor yor, kenn xeewut ci ñoom, te Iblis daf ne woon moo leen di wattu, moom du mës da nelaw ba ko Yàlla bindee ba tey, moo jëkk a nelaw moom Iblis. Bañ xeewoo nag ne ku ne yedd sa morom, lu tax xeewuloo ma? Ñu ku ne ne sa morom li la dala ma dal de. Iblis, yow yaa ne woon da nga ñu wattu. Mu ne ba ma Yàlla bindee ba tey, tey laa ma sa mos nelaw, waaye daal waaja jabar nañu de. Waaw, ñu ne leen yéen waaji topp na leen, seet leen, lamb leen seen bopp yi. Ñi lamb, ku ci nekk sa njañ a ngi fees dell ak suuf de. Mu ne yéen ñëpp ku ci ne yonent wàkk na la sotti sa njañ suuf ba mu fees dell, mu soog a dem yoonam rek. Ñu ne Muhammad jabar nañu de, daal di dem nag na ña ngi koy dabi de. Mu dugg ci xaaru, mu dugg ci jabalu Sawr, làqu fa 3 fan sallallahu alayhi wa sallam, ba xam ne hutatuñ ko nag, mu daal di gàddaay nag dem Medina de. Sidina Ababakar yaroon na yaari gëléem. Waaw, xamoon na sàmm bu ñuy wax Umarata Ibnu Fuhayrata, Amru Ibnu Fuhayrata, ak dabije boo xam ne daf koo fayoon, moo leen di wan yoonu Medina, muy Abdullah Ibnu Urayqit Duuli. Kooko leen wan yoonu Medina. Dañ ko doon xawante bu ko yonent toggee ci gëléemam ba mu sonn, waaw, Abubakar togg ko ci gëléemam de, mu di leen wan yoon wi de. Bañ àgg Medina nag sallallahu alayhi wa sallam ci dox 10 fan naa ko def nag. Jinne naaw rek tiim Makka ne Yàlla na Yàlla fay aw yiw ñaari xandaale yi nga xam ne wàcc nañ ca bergene Ummu Mabad de. Ñu xam nag ne Sidina Abubakar, yonent ak Sidina Abubakar la jinne yi way noonu de. Loolu mooy gàddaay ga. Ba nga xamee ne yonent gàddaay na nag jëm Medina, te waxante woon naag law sa Xasraj, ñooy Lansaar, ne ñoom gëmoon nañ ko, jaayanteeg moom 3 at. Bu njëkk ba juróom benn la ñu woon, ca déwén sa ñuy 12, ca atam ñetteel ma nag ñuy 73 ak 10 jigéen de. Ñoom ñëpp ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko buñ la génnee rek ñëwal ci ñun de. Yonent moo tax ba gàddaay rek mu dem Medina sallallahu alayhi wa sallam. Lansaar bañ déggee ne yonent génn na Makka nag, bët bu set rek ñoo doo seeni yére xare, gàddu seeni jaasi rek di ko gàttandu ba midi jot, ñu wàññeeku ñëw añ si, bu ngoonee ñu gonantaat. Ak 10 jigéen de, ñoom ñëpp ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko buñ la génnee rek ñëwal ci ñun de. Yonent moo tax ba gàddaay rek mu dem Medina sallallahu alayhi wa sallam. Lansaar bañ déggee ne yonent génn na Makka nag, bët bu set rek ñoo doo seeni yére xare, gàddu seeni jaasi rek di ko gàttandu ba midi jot, ñu wàññeeku ñëw añ si, bu ngoonee ñu gonantaat. Ba ca bésa fukkeel ba nag, gannaaw bu ñu wàccee bay dugg ci seeni néeg, la benn yahud xéeg ci tàndarmaam rek seen gawar boo xam gawar yoo xam ne ñenant lañ, ñëpp a ngi ku ne ngi amee mbub mu weex ak lambaay bu weex, waa taraxlaay gu weex ak tañlaay gu weex de. Mu ne Bani Xaylata, li ngeen doon wutangoog ñëw na. Waaw, ñu daal di jóg nag ñoom ñëpp di ko kattanu nag, yonent bi ñëw na, yonent bi ñëw na, yonent bi ñëw na, di ko feccal sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee ne ñëw na nag, mu wàcc ci masjidu Quba ci Bani Xoof. Waaw, am na 14 fan rëdd masjidu Quba, jiite fa juma ñaari àjjuma. Gannaaw ga mu ne fii du fi mu waxoon de, dal di waraat nag. Waaw, ne nañ wàcc xal ba ak nos bi rek, moom xam na barab ba de.
Albaaw nag waaw di ramb rek. Gadd gum romb ñu ne ñëw leen, fii la doole ji nekk, dal leen wàcc leen, fii la doole ji ne. Mu ne baleen gëlëm gi rek, ci ndigal lay wéy. Albaaw di cal di cal ba ak si waaw ba mu yàgg rek mu ne groupe sukk. Ba mu sukkee rek dellu jógaat wéy dem ba ca kanam, mu dellu ne groupe sukk. Ba mu sukkee yoonu ñaareel nag dal di tëral baatam, dal di nguur de moom albaaw de. Yonentu sa ko wàcc nag sallallahu alayhi wa sallam.